Taux de couverture boo xam ne 120% la, maanaam bu dee 100 nga soxla woon, jox nañ la 120. Ñi ko jël nag, am na ci ñoo xam ni benn at rek la ñuy toog ñu tàmbali leen a fay seeni intérêt, am na ci ñoo xam ni 3 at, am na ci ñoo xamante ne nii 5 at. Xaalis bi nag ñaari pàcc la: 47,5 milliards yoo xam ni ay BAT la, mooy bon assimilable du trésor. Boobu taux bi 6,84% la. Yeneen 12 milliards ak genn wàll yi di ay OAT, di obligation assimilable du trésor. Kooku ñoom seen maturité 3 at la, taux bi di 7,88%. Note bi nga xam ne moo joxe xabaar yi yépp nag nee na taux la yoo xamante ne nii yu baax la, yoo xam ne itam méngoo na ak fi Sénégal jëm ci ni muy lebee. Jàpp itam ni ndam sax la ci Sénégal am, ndax weeru décembre wii di ci wuti xaalis dafa jafe, ndax day fekk ñu bëri di tëj ndax at mi jeex. Note boobay ni loolooy wane itam ni Sénégal léegi nit ñi wóolu nañ ko ci di ko lebal xaalis bu duggatee ci marché bi, rawatina ci titre public yi. Ajjuma ji nag, normalement gouvernement bi war naa wax lan moo tukkee ci appel public à l'épargne bu mujj bi nga xam ni ci atum 2025 moom la lancé woon te mujjoon ci yokk 4 fan. 400 milliards la ci doon wut. Ay xabaar xamaloon waa RFM ni dafa am ñaar ñu yéex a ñëw te indi woon xaalis boo xam ni moo waraloon ñu dàq ab ba.
Jaajëf Makumba Bey. Conseil des ministres bi, njiitu réew mi président Diomaye Faye suba kon la koy mujjee jiite ca palais de la République, gannaaw nag ab tukki boo xam si da ko amaloon ca Casamance. Loole mu duppee ko ab tournée économique. 5 fan kon la fa des la fa def, daal dinay duggaat kon ci roppalaan gi ba ñibbi si fii ci Dakar. Bokk na ca ña ko gunge woon boobule tournée mu di ministre de l'Intérieur moom Bamba Cissé. Bi mu yegsee, yegsi na fii nii ci sëg yi nekk ci wetu RFM, mu di sëgi Soumbédioune yi. Tey jii dañ ko doon seet seetal ñi nga xam si ñoo di waa mouvement Def te Yàlla Tax ñoo ko doon amal, waaye nag ñëw na ngir ndokkeel leen ca, ndax nag jàpp ni loolee dina bokk ci liy gën a xeex ñàkkum kaaraange gi, te itam nag dinañ xool nun leen ca gën a dëgërale. Bamba Cissé moom mooy ministre de l'Intérieur, ñu teewlu ko Oumar Mbow.
Man sama taxawaay fi dafa war, fii laa juddoo, fii laa yoroo. Tey boo rombee corniche nu mel melu koon bi, wax nga ko depuis plusieurs années, melu woon ni en une journée ñu réussir lu toll. Te loolu aussi dañ leen ciy sargal, xam ni seen volonté ak seen patriotisme ak bëgg bi ngeen bëgg maintenant, bëgg bi ngeen bëgg seen dëkk mooy joxe résultat yi. Tey kuy romb corniche bi di dawal di nga gis ne am na lu changé. Te ñun ci suñu philosophie, boo gisul doo mën a alerter, boo gisul doo mën a jàpp ki nga xamante ne day def lu bon. Te nit mën na def lu bon. Tey xam nga fi amoon na insécurité, day tëb ci armère yi daw, alors que bu armère yi leeree, bu ko nit ñi poursuivre wala alkaati yi poursuivre ko, dañ du am fu mu dugg. Tey boo fi defee agression, foo toll dañ lay gis parce que dafa leer. Donc dafa am un lien étroit, comme je l'ai dit, cadre de vie ak sécurité. Moo tax ci ministère de l'Intérieur dafa am lu ñu naan l'aspect salubrité publique. Tey boo gisee fe ay oto yu yàq, xam nga temps yëpp ñu ngi jël ay opération d'enlèvement d'épave. Gouverneur yi ñu ngi koy def ak préfet ci dëkk Sénégal yëpp, ñu ngi enlever ay épave, parce que épave yi ay cache lay doon yoo xamante ni bu nit ñi defee ñaawte dañ koy dugg. Def nañ ko également en face palais de justice Lat Dior, parce que foofu dafa amoon ñoo xam ne dañ ko doon def ay ñaawteef, ñu ñëw dindi zone bi, leeral ko ba actuellement terrain football moo fa am. Boo fa demee doo fa gis lenn lu encombré. En compagnie de la mairie ñu jéem a defar fii ba nga xamante ni xale yi mën nañ am foo xam dañ fay fooyee, parce que espace boo bàyyi rek dafa am ñeneen ñu koy jël. Bu ñu bàyyi ñeneen ñi di ko occupé, ñun ñu bëgg lu baax te ñu ëpp ci dëkk bi. Donc ñun dañ ciy gën a jàpp. Sécurité bi également, li nga wax dëgg la. Maintenant dinañ gën a jàpp ci sécurité bi, dinañ ci gën a déployer ay éléments yoo xamante dinaa ci wax ak sama service, ñu jéem a xool nu ñuy saafaree affaire yu bari.
Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
RFM, rajo askan wi.
Touba Mbacké la ñuy wutali, wax ci groupement regroupement bémb transporteur yi foofee nga xam ne nag seen njiit la ñu bëgg a fal, waaye nag coow da ca juddu ak candidat yi nga xam si nag ñoo bëgg a bokk ci boobule élection. Papa Balla Gueye.
2 ayu bés rek des ngir ñu daal di amal élection regroupement transporteur yi ñuy woowee Touba Mbacké. Coow daal di judd ci diggante juróomi candidat yi. Naam kenn ci ñoom d'accordul processus électoral bi, waaye ñeent ñi ñoom taxaw nañ tam ngir élection yi ñu daal di koy amal ci bés bi nga xamante ne moom lañu ko daal di jàpp. Babacar Thiam moom moo yore seen kàddu.
Nun ñeenti candidat ki leen d'accord mooy lenn: ñu organiser élection yi la 11 janvier.
Njaayum carte yi ñu daal di koy ndar képp war a dem ci jongante. Njiital fédération regroupement urbain yu Touba Mbacké di Pape Mbaye di ñaawlu jëf yi nga xamante ne ñu ngi ko nemmeeku, di taqal itam derug ñi nga xamante ne ñooy commission transport ak njiital regroupement transport Touba Héliport.
Ñu ngi woo jënd carte de membre ba élection ñëw ngay nañ ma jaay carte de membre. Loolu buñ ko doon jaay ku koy jaay, parce que président bi nga xam ne moo yoroon regroupement bi.
Delloo na regroupement bi, moom nee na bàyyee na ko gone yi. Candidat yaa ngi nii, juróomi candidat lañ yoo xam ne ñoom ñëpp ay gone la. Président bi bàyyi. Kon ku doon jaay carte bi, ku koy jaay, est-ce que sous-préfet moom am na compétence bu fekk association bi jàmbur mu dem di leen jaay carte? Ka doon jaay carte yi bàyyi na, kon carte mënate ko am li Thiès mooy dem élection.
Gannaaw kàddu yi nga xamante ne ab chroniqueur jot na ko yëkkati, ñu jàpp ne teguwul Cheikh Mbodj mi nga xamante ne moom moo yore kàddu regroupement transporteur Touba Héliport, te préfet bi ñu ci tudd daanaka lépp li nga xamante ne moom la ñu def boobaak léegi moom moo ci taxaw.
Tudd tooñ ko moom nag xañ na nattu Yàlla la ba tax ñaari Sàmba Sugur Gay yu jóg rek mu recevoir leen. Kon mbaax la ak yaatu la ak ubbiku. Waaye transport Touba garage bu ci am jafe-jafe, bu dee li ñu wax dëgg la, suñu ànd bii ñu bëgg xajamal garage bi, garage Touba yëpp seeni récépissé nekk ci Baye Ndoye. Baye Ndoye di dox ay procès di lijjanti ci état, ku yaakaar ne mën nga koo yàq da ngay nax sa bopp.
Élection bi nga xamante ne ñu ngi ko jàpp nag fileeg 11 ci weeru janvier bi ñu dëgmal ci atum 2026, ñeent ci ñoom pare nañu ngir daal di dem ci élection. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Papa Balla Gueye. Xibaar yi mujj jëm kon ci gaalug looco ga suuxoon ca waaxi Ngasobil yi, ñi nga xam si nag ñoo ca rëcce ba tey ñu ngi ci loxoy waa gendarmerie yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci feetuk Noël gi tey ji fële nag ca Bambey, curé bu paroisse Sainte Croix daal dina koy nag jiite, woo ñi nga xam si nag ñoo di fidèle yépp ci jàmm, waaye itam ñu saxal wàllu weccante xalaat. Moom abbé Rosario Gomis daal dinay sàkku itam ñépp kon ci ñi nga xam si ñoo fare foofe, su ko defee ñu dugal seen loxo ci liggéeyub église bi nekk foofe, ndax nag ne yitte woon nañ ko fi mu toll. Babacar Diouf.
Ci mbégte ak xol yu sell la askanu kercen bi ne ci Bambey fête Noël. Ñu ngi ko doon amal ci église Sainte Croix bi nga xam ne curé bi nee na ñépp ñi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal di dinoo war a suuxat jàmm.
Réewu ngëm la aussi, xam naa sax ngëm googu moo tax mu yombal mu nekk réewu teraanga ak réewu jàmm. May fàttali ne dëkk yu bëri ñu wër nekkuñu ci jàmm, te itam man dëkk bi ma jógee di Guinée Bissau fa laa juddoo, yaroo fii. Am na benn woykat créole buy wax naan "Paz i ka tudu, mas sem paz tudu ka nada", maanaam jàmm du lépp, mais boo amee lépp te amoo jàmm itam amoo dara. Moo tax damay sant Yàlla baax a baax pour jàmm jooju nga xam ne dañ kaa sauvegarder ko, moom la ñuy wax sauvegarder, aar ko, sàmm ko ba duñ ko mujjee mu réer.
Abbé Rosario Gomis woo communauté chrétienne bi ñuy gën di dëggal li nga xamante ni moo di séddoo ci seen biir.
Le mot Bethléem où Jésus est né signifie tout simplement maison du partage. Et donc nos maisons, nos paroisses, notre commune, notre département devraient être des lieux de partage.
Curé paroisse bu Bambey ñaan bonne volonté yi tamit ñu yëpp seen loxo ci liggéey yu yokk église Sainte.
Woote ndimbal ak lépp lu waay mën a dugal ci loxoom ci liggéeyu jàng bi ndax projet bi sotti. Projet bi tàmbali nañ ko depuis l'abbé Vincent Sène, ma koy gërëm bu baax a baax. L'abbé Thomas ñëw def ci ay jéego yu mag. Man tamit ñaan naa Yàlla vraiment gën a avancé xóot a xóot a xóot ci liggéey bi. Ñaan naa sax yeggali ko, ñaan naa ko wax dëgg.
Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jaajëf Babacar Diouf. Ñu ciy ndokkeel abbé Simon Pierre Thior, nekkoon curé bu paroisse Sainte Croix bu Bambey. Sédhiou la ñuy utali, wax ba tey ci feetu ko Noël gi. Foofe nag bari na lool ay jafe-jafe bi la yoon, ndax nag yàpp mbaam xuux bi nga xam ni mbokki chrétien yi ko yitte woon foofe mënuñu ci woon a jote wala sax teeluñu ci woon a joti. Li ko waral moo di ni mu fa manqué woon. Jàngoro ju duggoon nag ca yarkat yi bokk na ci lii leen ko gën a andili jafe-jafe. Bakary Konté.
Am yàpp mbaam nekk na lu jafe loolu ci chrétien yi nekk fii ci diwaanu Sédhiou ci fête Noël bi. Ida Michel Assine moom nag dafa fête Noël ak famille am, wante nag mi ñaawlu ñàkkum yàpp mbaam fii ci Sédhiou.
Cette année mënuma ko woon amee noonu parce que mbaam dafa manqué. Sama mag sax amu ko fi Sédhiou, dafa génn dem ba bloc doog a am mbaam bi. Loolu moo tax affaire bi xaw a répercuté tuuti ci suñu préparation parce que rey ñu ko à temps. Xaw na yàq fête bi moom parce que pro mbaam yi ñoom bëgguñu lekk ginaar parce que ginaar ñu ngi koy lekk tout le temps te safaay bi du benn. Yàpp mbaam ku ko mus a ñam, ku ko mus a lekk xam na ni vraiment yàpp mbaam moo gën a saf yàpp yi.
Président association régionale éleveur mbaam yi nekk fii ci douane bi, ñoom nag ñi ñaawlu bu baax pandémie bi, ndaxte kii nga xamante ne mooy président régional bi mu ne ñàkk na ay mbaam yi bëre, Pedro Pereira.
Ren nii jot naa ñu bari ñu may woo, surtout fii Sédhiou. Fii Sédhiou ñaari nit rek ñoo rey mbaam fii, mooy Bobo Sarr avec Fatou Keita ñoo rey Fii mbaam bu ñu mun a jaay, parce que affaire boobu, feebar mbaam bi moo ñu gën a sonal. Waa Ziguinchor ñu may woo, même ci suba si la waa Kolda ñeneen woo ma pour ngir mbaam yi. Mën na leen mbaam amul, ñun ñëpp ñu ngi ci tolof tolof yooyu ci mbaam bi.
Etienne Diatta moom tamit mu nekk jaaykat mbaam, moom tamit loolu la jot a wax.
C'est bu njëkk ba ñun da ngay gis kii élevé mbaam, kii di jaay mbaam, mun na jaay si biir benn Noël ba 10 ba 15 mbaam, mais présentement tu es obligé pour nga jaay ñett ba ñaar mbaam, te c'est pas satisfaisant.
Situation bu métti bi boo xamante ne père de famille chrétien yi moom la ñu nekk di jànkonteel, tax na ba ñu daal di ut yàpp ganaar, wante nag ñoom li ñu bëgg mooy autorité compétente yi daal leen jàppale am ay vaccin yoo xamante ne day xeex pandémie peste porcine africaine. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Bakary Konté. Aw aslëf ci dendu Afrique ak élection présidentielle yu Guinée, 28 fan ci weeru décembre bi lay am. CEDEAO daal di nag xibaar ne yóbbu nañ fa lu gàtt gàtt 120 observateur yoo xam ni ñooy saytu yooyu lay élection. Fàttali ni kon élection yooyee juróom-ñeenti candidat ñoom ñoo koy daal di xëccoo. Réew ma ëpp na kon 6 millions yi électeurs yoo xam ni war nañoo dem voté ji. Ci fàttali kon njiit la di Mamadou Doumbouya mi ngi jëloon nguur gi ci ab coup d'état gannaaw bi mu daaneelee kile di Alpha Condé ca atum 2021. Bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay seen Saliou, di nuyu ñëpp.
Ñu doore ko kan bay xewe ca Maroc.
Sénégal kon di waajal ñaareelu match am digganteem ak RDC samedi 15h. Gaynde tey amal séance d'entraînement huis clos fële ca Tanger. Ci ay xibaar nee na Chérif Ndiaye mi amee woon gaañu gaañu démb moom bokk na ci séance boobule. Ki jiite fédération bi moom it tey daal di amal doxu nemmeeku ñi nga xamante ne sénégalais lañu ñoo foofule ci Tanger, ñenn ñi ay supporters ak ay journalistes ñëw kon di couvrir Coupe d'Afrique des Nations bi. Bokk ci sunu ndaw di Soda Thiam.
Ci alxamis gi nag, njiital Fédération sénégalaise de football di Abdoulaye Fall dafa amal ay doxub nemmeeku ci délégation yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci Tanger. Mu doore ko délégué fédéraux yi gannaaw waxtaan wu yaawu mu seq ak ñoom.
Ñi amoon bu njëkk amul cette année. Pratiquement état moo doon def lépp, mais cette année amul. Donc fédération moo jël ay moyens, donc lu ci bari moom moo koy def. Mais moo tax ñu ngi def beaucoup d'efforts pour que au moins li daan am mu bañ a wàññeeku.
Njiital Fédération sénégalaise de football daal di dem seeti ñi nga xamante ni ay invité fédération lañu. Gannaaw gi nag mu daal di koy jeexalee ci supporters yi, mu di loo xamante ni supporters yi seen jëmi bopp rafetlu nañ ko bu baax, tàmbali kook waa lébu gi.
Comme guerre la ñu jëm nag, wax ji du bari, action yi mooy bari. Condition yi ñu teg rafet na, kenn jàmbatu fi dara. Donc li ñu war mooy soutenir nos lions, soutenir nos dirigeants.
Njiital Ale Casa itam lu ni mel la xamle.
Nous nous mettons à la disposition de notre sélection nationale. Sachez que nous ne ménagerons aucun effort pour pousser notre sélection nationale à la victoire durant toute la compétition.
Président bu 12e Gaynde di Issa Laye Diop moom it dalal na xelu njiitalu fédération.
Vous nous avez inspiré, monsieur le Président. Vous êtes en train de prôner l'unité. Mooy boole Sénégal, mooy boole xol. Nous avons le même objectif, la même intention, mooy galvaniser les lions et les pousser à la victoire.
Moom Abdoulaye Fall yokk ci ne supporter lu am solo la ci wàllum football.
Parce que amul benn stratégie booy def pour développer football te cible bi du nekk les supporters. Pour nga valoriser sa match, il faut nga am ñu ko seetaan. Pour nga commercialiser ko avec les médias, il faut nga am ñuy fay ay abonnement. Merchandising bi, pour mu mun a dox, il faut nga am ñuy jënd maillot, c'est toujours les supporters. Donc supporter mooy élément bi ëpp solo ci football.
Ci alxamis gi nag, gaynde yépp daal dinañuy tàggatu à huis clos, ba ci sax Chérif Ndiaye mi nga xamante ni dafa amee woon ab gaañu gaañ niki seen entraînement ci àllarba gi. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Tanger, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Soda, ñu yokk ci ni fédération bi jox na subvention ANPS, mooy association nationale bu presse sportive, 15 millions de francs CFA ci ndaje mi tey. Ki yor mobilisation bi di Modou Fall bu AS Pikine mooy yor mobilisation ci fédération bi. Nee na dinañ dimbalee kon comité supporters yi, ku nekk 500 000, 12e gaynde, Ale Casa ak waa Lébu gi. Ñu des ci CAN bi ba tey, ndax démb la ñu tëj lii di première journée bi. Ci 12 match yi ñu amal, 29 buts lañ ci jot a dugal. Star yi ñu doon xaar, ñu bëri ci ñoom tontu nañu, ndax amal nañu taxawaay bu am solo ci première journée boobule. Ñu ànd ci ak Omar Mbow.
Ci jongante yu mag yi lañuy xàmmee Joueur yu mag yi. Ci noonu joueur yi nga xamante ni dañuy football ci club yu mag yi, daanaka ñoom ñëpp def nañu lu rëy. Bii bu njëkk ci lu jëm ci Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025, doomu Maroc bi nga xamante ni fale ca Real Madrid, Brahim Diaz, moo ko daal di dugal. Mohamed Salah moom tamit xaaroon nañ ko lool. Bile pharaon daal di wone boppam ci seeni jongante ak Zimbabwe ginnaaw bii bu mu dugal laata naataangoom bi di football moom itam fale ca Manchester United te ñu leen di dàkkantele Sky Blues di Omar Marmoush, moom tamit du dugal. Doomu Sénégal bi nga xamante ni fale ca Bayern Munich lay daal di football, moom yëkkati na fu kawe drapeau bu Sénégal. Nicolas Jackson lakk caax yi ñaari yoon ci suñu diggante ak Botswana. Beneen doomu Maghreb bi di football fale ci Al Ahli, Riyad Mahrez, moom tamit wane na boppam ginnaaw doublé bu mu def ci seeni diggante ak Soudan. Ñaari star yi nga xamante ni dañuy football fale ca Nigéria di Ademola Lookman bu Atalanta Bergame, moom tamit daal dina dugal ginnaaw passe bi nga xamante ni Victor Osimhen football fale ca Galatasaray def na ko ko. Franck Kessié bu Al Ahli moom tamit moo daal di jox Amad Diallo fale fare ca Manchester United bon, ndaxte nag moo def passe décisive bi ba attaquant bi mun a dugal ñu gagné match bi.
Noonu kon sëñ Saliou, sa waa ji moom.
Dugalagul de. Nañ lay dugal, nañ ko xaar ne faaw mu dugal.
Sadio Mané muy noonu. Kon jaajëf Omar Mbow. Ñu fàttali ni kon ñaareelu bëccëg bi ci ajuma ji lay door ci groupe B bi, 12h30 Angola Zimbabwe, 15h choc diggante Afrique du Sud ak Égypte. Ñaari équipe yi ñoom gañewoon nañu seen match bu njëkk, ñuy xëccoo kon place bu njëkk bi. Ci groupe A bi, Zambie mooy daje ak Comores bu 17h30 jotee. 20h Mali mi defoon match nul ak Zambie mooy daje ak Maroc mi gañewoon match bu njëkk. Ñu jeexale ko kon ak Angleterre, ñoom seen Boxing Day bi dañ koy door ajuma ji bu 20h jotee. Manchester United moo ci dalal Newcastle, Sëñ Saliou.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Youssouf Bodian, ci faram fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Jaa ngeen jëf. Député APR di Bougazelli moom la ñu daal di toj lu kon 2 weeri kaso yu muy tëdd. Li nu mel nekk ay bind yu rëy yu ñu bind ci xët bu njëkk seneweb.com bi ko sûreté urbaine bu commissariat central bu Guédiawaye daal di jàppee ci lu jëm ci guerre bile agent immobilier Seydina Fall alias Bougazelli, kon reconnaître nañ ko coupable. Ginnaaw procès bi ñu doon amal tey ci lu jëm ci moom fale ca tribunal grande instance Pikine Guédiawaye, bile député ba woon te bokk ci parti bu Macky Sall dina kon des ca prison, di xamle sama naataango bi. Ca commissariat arrondissement bu Grand Yoff tamit daal dinañu jàpp ñaari nit yu ñu jàpp ne ñoom ñoo doon lëmbee di def ay cambriolage, maanaam di dajji ay boutique nit fii ci Ndakaaru. Ginnaaw bi ñu defee l'enquête nag, gis nañ ne li nu mel ab réseau la, maanaam bari nañ tax sax ñu sàcc xaalis bu bëree bëri te mu toll kon ci ay millions yu bëri. Détails yi mun ngeen ko jàng ci xët bu njëkk ca igfm.sn. Tournée bi nga xamante ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daal dina ko amal fale ca Casamance jeex na tey ji. Njiitu réew mi nag ne kontaan na lool ci bu mu gisee ci avancement chantier yi foofee ak lu jëm ci plan Diomaye bi, di xamle Dakar Actu. Ginnaaw 5 fan tournée économique ca Sikicoor ak Sédhiou, njiitu réew mi daal di kon jóge tey ji ci ngoon Cap Skirring ngir ñëwaat fii ci Ndakaaru. Ci ab communiqué, présidence de la République jaarale ko ca Facebook daal di xamle ne bile tukkub nemmeeku dafa nekkoon ci xool projet yi foofee, daje ak nit ñi, saafonte ak ñoom, gisee ak élus locaux yi, acteurs économiques yi ak it kilifa diine yi ak kilifa aada yi foofee. Njiitu réew mi daal dina waxtaan itam ci lu bëree bëri ak force de défense et de sécurité yi ci lu jëm ci kaaraange gi ci zone Casamance bi. Ci Assemblée nationale moom, ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare ca conférence njiit yi, maanaam président yi, ñoom lañu daal di convoqué réunion ci bu altine jotee ci bu 10 heures jotee. Li ñu war a waxtaane nag mooy ci lu jëm ci calendrier bi ci liggéey bi ñeel examen ci yëf yu nekk ci instance yi. Communiqué bu hémicycle mun nañ ko jàng daanaka ci site yëpp. Ca bitim réew, kuréel bi di CEDEAO moom moo daal di yebal ci lu toll ci 120 ndaw ngir rek ñu xool saytu itam bu baax a baax élection bi war a am fale ca Guinée ci bu 28 décembre jotee, di xamle Africa News. Tàggat yaram, football, CAN Maroc 2025 bi ñu toogee bés bi footballuñu deuxième journée bi nag, ñaareelu journée bi nag dina tàmbali suba aljuma ci bu midi 30 jotee. Angola dina laaleeg Zimbabwe, 15 heures Égypte Afrique du Sud, 17h30 Zambie Comores, 20h nag.
Nag choc bu rëy, maanaam match bi ñëpp di xaar bi war a dox diggante ki dalal mbir mi di Maroc ak ki nga xamante ni moom mooy Mali. Tour ba fii la yam, di leen jaajëfal.